Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne ñëw ñu ci téere Irshadul Qulub bu Cheikh Muhammad ad-Daylami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: maa ngi leen di moytuloo ñetti jikko yi, maa ngi leen di moytuloo yéen ñëpp ñetti jikko yi. Mu ne bi ci jiitu mooy rëy. Mu ne ndax li xalak Iblis ba Yàlla rëbb ko mooy dafa rëy pour sujjutal Aadama. Mu ne maa ngi leen di moytuloo bëgge. Nga bëggee mooy koo xam ne dafay enrichir rek. Mu ne ndax Aadama alayhi salaam bëggee moo tax mu lekk garab ga, ndax Iblis daf ko ne li tax Yàlla tere leen garab gi mooy da ngeen di dund dudul budul jeex ak nguur gudul jeex. Mu xemmem loolu, mu lekk ko. Mu ne na ngeen bàyyi tamit di iñaan. Mu ne iñaan mooy li causé premier meurtre ci kaw suuf, mooy ba Qaabil reye Haabil. Kon mu ne ñett jikko yi na ngeen ko moytu, ndax dafay yóbbee nit ki ci xalkaande. Mu wax sax mu ne alxasuudu laa yasuudu. Mu ne ki ñaan moom, ki iñaan moom du mës a nekk sang abadan, maanaam du mës a am li ko neex. Borom xam-xam yi dañuy wax ne iñaan dafay dee ñaari yoon, waaye sax wax nañ ne kullul adawati qad turja izalatuha illa adawatu man aadaaka an xasadi wala bil xasadi. Bépp nooneel njortu nañ bés ñëw mu deñ, lu dul ku la nooneel ci kiñaan, koo xam ne laa noonee ci loo xam ne da nga kaa am, maanaam mu iñaane la, noonee la ci iñaan. Mu ne kooku noonu moom nooneel gi dafay gën a yokk rek. Kon nit ki bu bëggee wér wér ak xol, na moytu rëy, na moytu bëgge, na moytu kiñaan. Yàlla nañ ci Yàlla musal bi jaahi rasulillah inda Allah.
Di leen informer que ni Ndaanaan Faydu dañoo am benn institut bu ñu def en ligne, tuddee ko Ndaanaan Institut, ci njiitalu Oustaz Aboul Abbas At Tijani ak équipe bi mu àndal. Dañuy distribuer ay cours en ligne pour nit ki bëgg a mën lire Alquran wala mokkal Alquran wala lépp lu jëm ci xam-xamu diine. Képp koo xamante ne loolu intéressé na, bëgg nga cee am plus d'info, mën nga ñëw message ci numéro yii nii par WhatsApp. Numéro bi kenn mënu kaa jot lu dul par WhatsApp.